Asalaamaaleykum mbokk yi di safoo di seetaan Allô Sénégal, kon nu ma leen ko waxee woon saa su ne, mbégte la ñuy ànd ak yéen ak contentement. Ba tax ne tey ñu ngi fi nga xam ne que de moo di Caaroy, daal di seet si benn ndaw ñu koy wax Cheikh Secka. Yaakaar naa ne boo leen ko gisee ngeen xam ne ndaw artiste la ñu invité. Ba tax na Cheikh, dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di xuus ci li nga xam ne que de moo di waxtaan bi. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waa Tuna, maa ngi lay fay, di la wax ni seet si nga ndaanaan te seet si nga tamit koo xam ni kenn la ci li muy liggéey, muy Cheikh Secka. Di nuyu waa Allo Dakar, di waa Allo Sénégal, maa ngi, je m'excuse. Waaw, ma leen di wax daal, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di leen wax ni seet si ngeen ndaanaan daal.
Waaw, parce que doomu ndaanaan moom ndaanaan la.
Waaw, doomu ndaanaan ndaanaan lay doon.
Cheikh, sa nuyoo bi seet na, est-ce que doo yëkkati tuuti nga xaw a
Alpha Sambalaman Tuna, Alpha Sambalaman, Alpha Sambalaman, Siri Sambalaman, faboy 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 Sambalaman, fari yoole naru gina ko daan jël siji mama mi asin dono baax xamul nu ñaaw du nur jigéen waay waay ñi dunu say saay ay jële bi lay yee. Tuna, seet si nga naanaan, seet si nga doomu naanaane yeey, bakk naa la, ji naa la ay waaye. Tuna, li muy nuyoo bi barke Yonent bi.
Nuyoo bi nag neex na de, macha Allah. Cheikh Secka, bien vrai que ñëpp xam nañ kan mooy Cheikh Secka. Ndax bu ñu nee Cheikh Secka, sa xel day dem ci ki nga xam ne que ne mooy di sa papa. Ñu koy wax Macha Allah.
Secka, waaw.
Tey bu ñu bëggee wax ci sa bopp, lan nga ma mën a wax?
Non, man nag man doon nit koo xam ni dama simple. Man maay nit koo xam ni amul, waaw, li dara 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 safa ma daal. Man lu ma neex laay def. Yàlla moo dogal lool, parce que nit ki ne moom dañ ne ndaw du bu ragal, boo xamee fi nga jëm, ah, bu ragal, bu lijjanti kenn. Lu ne rek la ñuy wax, lu ne la ñuy teg sama der bi. Mais nag Yàlla moo dogal ni ku ñu war a tudd laa, te tamit ku war a liggéey laa, ku war a dund laa ci aar. Kon nag Yàlla moo dogal lool, ku nekk rek sa destin. Kooku mooy Cheikh Secka. Waaw, sama papa moom nag bëggul woon man ma nekk di way quoi. Waaw, man ndax saa ma mosaan way, bu ma ñëwee lu ne lañ may wax, dañ may dóor. Mais nag nit moom boo demee ba bëgg li ngay def rek, Yàlla dala siy jàppale. Waaw, ñoom dañuy mujjee bàyyi la nga liggéey sa liggéey, parce que tamit lool dama ni lii laa opté, lii laa bëgg. Ndax ku ne xam na ni jàng naa troisième laa bàyyee, mais nag dama daan ñëw 3 heures du matin, bu ñu waree dugg 8 heures ma biddanti yow ay 2 heures rek, ma xam ne yii mënatul la dox, ma bàyyi. Ah, xam na tamit fi ñu jaar dafa metti, parce que aar tamit dafa metti. Aar lu ne ngay dégg, lu ne ngay daj. Xam naa loolu rek la ma doon bañal, mais tamit loolu man dékku naa ko quoi. Waaw, bi ma génnee son, mais moom moo ma jàppale. Xam nga, bi ma gisee ma génne son, deful dara dul apprécier ma. Xam nga, xam ne pareen saa yi nag ma dugal dara, mu ni ma supprimer TikTok. Pareen saa yi moom ma dugal dara, mu bañ koo supprimer, mu woo ma supprimer. Bu ma dëgëree bopp mu supprimer, mu dëgëree bopp moom dama koy supprimer far force. Lu bari sama TikTok moo ko supprimer.
Gis nañ yéen ñaar ngeen am benn complicité. Parce que damay gis des fois booy def ay sinap, damay gis moom mu nekk ngeen nekk di way. Loolu lan la ko def?
Waaw, def ko dara lu dul neex. Cheikh Secka moom Cheikh Secka bi da koo neex. Waaw, vraiment moom Cheikh Secka bi rek lay bëgg a dégg. Waaw, parce que tamit ku nekk li ngay ñaan dem ba sa doom di la doon si li ngay def, loolu dafa neex. Li naan doom mbër jàngil bëre rek, yàgg-yàgg moom moo di nga bëre.
Est-ce que mën nañ la xaar yéen ñaar ngeen def benn duo?
Waaw, ñi loolu dina ñu ngi koy xaar, parce que tamit boo gisee sama ménagère bi ba muy def fii concert, waaw, maa ngi moom diwoon na man si benn son. Loolu nag dinañ ko def son, incha Allah, yàggatul dara.
Bi nga commencé way ba léegi gisaguñ nga def nga reprendre sa benn son papa.
Non, dinañ loolu ñu ngi si, incha Allah, dañu reprendre ay son, waaw, parce que tamit ci la bokk.
Démb nekkoon fête des mères, te gis nañ yaa sa yaay tout le temps yéen ngi ànd def ay sinap. Tey ban cadeau nga war a offrir li nga xam ne que ne moo di sa yaay?
Waaw, sama yaay nag moom, xam nga, chaque jour maa ngi koy offrir cadeau, ndax du ma si jóg, parce que lii lépp moom la.
Waaw, ndax sama yaay moom, waaw, bu Cheikh yegsee fii rek, Yàlla ak moom la, barke yonent bi. Ragaluma dara, bu gisee dara ñëw takkal ma lu mu gis suulul lii, xam nga. Kon nag Yàlla moo dogal loolu. Waaw, dinaa ko defal surprise bu doy waar, incha Allah.
Sa papa, yéen ñaar kan moo gën a aay?
Non, jamono ji moom, waaw, macha Allah, xooluma ko. Jamono ji moom xooluma ko, franchement. Yii non, jamono ji maa ngi koy bëgg a rey.
Lëmbal naar génnee goo ko de, yow ban nga war a génnee yow buy toj réew mi?
Lëmbal naar, lëmbal soose lay génne, lëmbal soose.
Kon ñu xaar lëmbal soose daal.
Ñu xaar ma, dinaa génne lëmbal soose bu saf saf.
Ah waaw, baax na, kon loolu ñu ngi koy xaar.
Incha Allah.
Nga fexe rek ba nanga ko def.
Non, dama koy def.
Gis nañ fan yi, macha Allah, nga àndoon ak benn fecckat. Ñu jékki-jékki gisatuñ leen ngeen ànd. Ñu jékki-jékki gis nga wax ay rumeur, ay ñu dégg ay rumeur yoo xam ne que ne yu grave. Ne moom dafa dem trahir la nekk feneen. Lan mooy indi seen problème?
Waaw, xam nga maanaam nit moom li ñu doon wax rek, man li gars yi dañ doon wax duma ko gëm, muy que nit ka di nga ko jàppale ba mu xam ne jàppale nga ko, am na vision bi mu waa mu war la dem si leneen. Parce que man moom ba muy dem si Xaadim Temps Kinus, ba muy dem si Xaadim Temps, wallahi lazim, affaire ay caaxaan laa ko jàppee quoi. Mais man ba ma gisee mu dëggal, xam nga, ma téye sama bopp, ma xam ne lii mooy loolu. Man dootu man du ma neexal kenn. Waaw, man ku dem mën naa indi keneen, Yàlla moo dogal loolu. Même bu aayul sax, man xooluma si nit nga aay wala nga ñàkk aay, man na nga doon gor rek. Waaw, xam gëm gëm li ngay def. Mais boo nekkee ma lii la nga gis leneen, man Xaadim Temps loolu du ma si mës a ñaaw ak moom. Waaw, Xaadim Temps loolu du ma si mës a ñaaw ak moom, xam nga. Mais teewul dem na, ma indiwaat keneen rek, Yàlla moo dogal loolu.
Est-ce que bi mu demee yëkkati nga sa téléphone woo ko?
Non, yi man woowu ma ko woon. Fekk naa daal ay message am ak ay appel am, mais woowu ma ko.
Mais bi nga fekkee message am ak appel am, pourquoi pas rappelé wu ko pour nga xam ban cause moo tax mu dem ci ki nga xam ne que ne moo di Xaadim?
Non, man xaw ma ban cause moo tax mu dem, xaw ma ko, parce que tamit jigéen la te xam nga mën naa am ñu nekk si noppam di wax, mais du benn cause boo tax mu dem. Benn cause taxul, moom moo gis dem boppam. Bu dee fay ñi ngi fay, barki Seydina ko damay fay ba dollil ñi may feccal ñëpp si télé laa nekk, dama lay fay ba dollil la, barki alxuraanu karim, boole seeg nag di la neexal. Mais boo yeggee fenn fii moom mooy loolu, man mooy loolu daam boo ma sësee moom damay riposter.
Waaw, mais dafa mel ni que ne dem bi métti na la, parce que bi mu demee toog fu nekk wax ko, lan moo tax daf la métti, wala yow mu dem si beneen artiste loolu métti, wala lim la bàyyi loolu moo la?
Barki Seydina Muhammad, méttiwu ma, parce que tamit lii tamit day wan ni man Cheikh Secka am naa fu mu toll, parce que bu ma demee ba samay grand di jëlee ci man, mais loolu ndam la wala du ndam? Damay laajte rek. Ah, kon baax na, loolu moom ndam la moom. Boo indee dara ba say grand di ko dem di ko jëlee si yow, waaw, ko loolu moom yow fee kontaan rek laa si def. Mais wallahi azim du méttiwu ma, ndax bu ma métti woon dinaa liggéey neneen, mais wallahi azim méttiwu ma, barke alxuraan.
Mais est-ce que nekkul aussi paiement bi ko Xaadim Temps di fay moo ëpp ko yow li nga koy fay?
Ah, moom loolu moom xaw ma, loolu moom xaw ma, barke yonante bi. Bu ko xaan li ko Xaadim Temps di fay ak li ma koy fay xaw ma, mais man sama fay laa xam. Baax na, barke rasulillahi, man dama déggu man la dama lay fay ba dollil la, wallahi azim, ngay demat ma dollil la. Kon kooku mi ngi fay, ndax li ñu waxante yëpp mi ngi fay, barke rasulillahi. Man maay fay musique, man rek maa si doon, maa doon xale boo xam ni billahi su ma la zéelee man li ma lay fay, li maam njëgu orchestre li ma koy fay benn xale fayagu ko fii, billahi wallahi taalaay. Man xew damay jël orchestre normal, musicien orchestre laay jël. Man li may fay si musicien fii nii si amee grand sax fayatuñ ko, barki rasulillahi. Te li may teg Xaadim Temps tegu ko. Man damay teg guitare, Xaadim Temps du teg guitare. Moom daa dem ba léegi def boppam sabar.
Yaa ko leer na la, yaa ko gis.
Non, man ma gis naa, man damay teg, man damay teg, man orchestre laay teg. Ku ma ñi ma zeel xew ñëpp xam nañ ko.
Nga bëgg yow ak Xaadim Temps ngeen di rivalante wala quoi?
Non, man rivan Non, Xaadim Temps sama frère la, non, déglu ma.
Xaadim Temps yow sa frère la. Moo la jiitu si aar.
Waaw, ma ne moo tax man la. Non, da nga ni yow li ngay fay isa Xaadim Temps li muy fay ëpp li ngay fay. Man la, man orchestre laay teg.
Moom est-ce que moom tamit du teg orchestre?
Waaw, moom mën na nekk loolu, mën na nekk loolu.
Man maa Xaadim Temps bokk nañ kuy clavier, xam nga. Mais ba ma liyee dama bàyyi dem si xool keneen ku ma fixeel mu jeex. Moo tax man la man li may fay si orchestre, barki Seydina Mohamed, kenn du ko si fay. Man orchestre normal, kese normal laa lay fay, kese kese yi musiciens yu mag laay fay. Toog bu ma paree du ma reer, amul problème. Mais nañ ñu ma seqat li nga def fii neex na trop, xam nga. Waaw, loolu rek laa bëgg, xam nga. Fan yii rek mooy xew kii laa doon tëgg, ñu war ngeen koo xam, Xaadim moom site internet la yor. Waaw, xewam ba mu ko tëggee ba pare, macha Allah, xam nga Yàlla.
Xaalis bu bari.
Waaw, ma am fa xaalis bu bari, am te maanaam orchestre laa teg, ma am fa xaalis bu bari. Ba samedi bii di ñëw, xew bi may tëgg noonu laay def rek, man noonu laay def, incha Allah.
Yow daal maanaam ci xew yi ngay dem di way. Ak li nga xam ne que ne moo di kii nu mu tuddati sax, internet.
Non, waaw, artiste moom bu nekk jaar na ci xew ak ay anytime yi. Artiste bu si jaarul lii amul.
Kon yow xew yi ñoo la yor fi mu toll nii.
Non, du xew yi ñoo ma yor de, mais artiste da ngay toll foo xam ni da après da ngay dépassé xew, nekk si ay soirée, dem après mooy loolu, tournée internationale mu dem, noonu lay demee rek.
Kon mën nañ la xaar ci diaspora bi.
Mën nañ ma xaar fépp, fépp lañ may dégg, incha Allah, bu ci Yàlla àndee.
Gis nañ aussi tiktokers yi, képp ku ci xew rek dañuy gis nga ànd ak ñoom, ba gars yi nee nañ da ngay ànd ak ñoom pour am buzz wala pour am tur. Nan nga ko gisee?
Waaw, man Cheikh Secka moom soxlaatuma buzz, man soxlawuma buzz. Ñu bari boo leen gisee kii nii ku ko may buzz, kii kenn kan moo ko xamoon? Yow xamoon nga ko avant ma koy dugal kenn da ngaa xamoon? Waaw, kenn xamu ko woon. Man ma may jël ci nit ñi tey rek am na ku ma dugal, mooy loolu. Da ngay jël ci man, maanaam soxla ma buzz. Man jamono ji koo ni Cheikh Secka mun la xam naa ko. Yàlla moo dogalal, Yàlla mooy dem ba internet sax daa raw télé. Boo la gisee télé yi, waaw, loolu Yàllaa ko dogal, maanaam lu Yàlla dogal la rek, waaw.
Est-ce que du ci gis boppam?
Non, gis si boppam moom, gis si boppam, ndax moom mooy loolu. Man nu ma demee rek lay wër, nu Cheikh Secka amee ndam rek lay wër.
Gis nañ fi aussi récemment nga am benn fecckat bu bees. Ba tax na dañ leen invité woon fi nga xam ne moo di TFM. Mu dem fekk dañ ko jàpp mystiquement. Wala yow dañu jàpp mystiquement, wala ki dem moo leen jàpp mystiquement?
Ah, man daal wóoruma, mais affaire bi daal luus na. Gars yi nee nañ ki dem moo jàpp ko bees ki, moo ko jàpp mystiquement, parce que ñu dem ba TFM, lim sol rek dalay war ni kii ñëwul pour fecc. Waaw, yére jean la sol ak t-shirt, dalay leen ni kii ñëwul pour fecc. Waaw, non, telewul kenn fecc, mais boo si tegee fer sax day dem. Waaw, dina xam ni sax kii nii kat ñëw na pour fecc. Mais ñëw ba TFM ñu teg la ci plateau bi, TFM nga xam ni international la, ñëpp a koy seetaan, Dakar ne dort pas en direct. Bii bu laay feccal, non, sama yaram bi neexul luy loolu. Mu ni ñoo xamu ne dañ koo jàpp. Bii bu laay man dama waaru, feccal feccal, ñëpp di def naa lu ne, tëgg naa, wax naa, bii bu laay ne ŋàmm rek di ma xool.
Wala public bi la gis moo tax.
Ah, gars yi nee nañ public bi, gars yi nee nañ public bi mu gis, xam nga, booy doog a lii, booy doog a ñëw si télé. Mais man mi man bu ma doon rus nit ki, loo bëgg doo si nekk di rus. Bii bu laay ma xam, bii bu laay man ma xam, bii bu laay ruus jaaxal na ma de. Non, bii bu laay dañ koo jàpp. Bii bu laay bañ génnee mu nekk ci buntu télé bi di fecc, mel ni kuñ takkoon ba firi ko. Ma ne ko yow may ñu jàmm, waaye danoo génn muy tëb mel ni pison buñ bàyyi muy doog a fecc. Man xooluma ko. Non, kii dañ koo jàpp ci plateau bi. Bii bu laay dañ koo téye. Bii bu laay boo gisee feccal, bii bu laay di mel ni kuñ téye, kuñ sëf, ma xam ne kii nii dañ koo téye. Kii du bii bu laay ma xam. Non, dañ koo jàpp, affaire jàpp la. Mais nag dinaa jug ci moom, dañ ko sang. Bii bu laay dañ ko sang, takkal ko, ndax lii moom xamatu ma ki jàpp bii bu laay. Man mën naa fekk man ma taxaw mu jàpp ma. Moo tax ma si gërëm Seydina Aliou mi nga xam ne moo ma jox socc bi may soccoo, nga xam ni kenn du ma jàpp. Seydina Aliou borom xaas moom moo ma jox socc, jox ma lu may sangatoo, ni ma seex maa la jël en charge. Seydina Aline kenn du moom, ni ma seex bu tiit, bu ragal dara, socc bi dee ko soccoo foo jëm. Socc bi ba ma demee TFM moom laa taxaw di socc, mais nekkete waaw loolu tas nee na ma yow socc bi nga waroon jox bii balaa yaa jëm, moo tax yow way nga, mais moom moo feccut.
Comme que yow koo àndal mu war la dem. Est-ce que xaaroo tey Ibou Laye moom aussi du def kon ki nga xam ne que ne moo demoon muy sa fecc bu njëkk?
Non, Bibulaay du dem. Bibulaay moom du dem parce que mooy loolu. Bibulaay du dem parce que Bibulaay danoo xamante bu baax. Waaw, mais li ma gis nii man daal xaw ma ko moom. Dem taxaw mu ne ŋàmm rek, fu ma dem rus, loolu moom day jeex.
Dëgg la. Noo gisee ndaxte mi nga xam ne que ni moo am problème, mu nekk sa moroomu artiste, mu nga xam ne dafa amoon borom kër, borom kër bi jàpp di ko maltraité, bi ko gisee lan la la def en tant que sa moroomu artiste?
Waaw, ndaxte ku ñu xam ne ñoo nekkoon sax TFM, ndaxte boo xoolee rek xam ne kii nii amul benn problème. Waaw, ndaxte boo xoolee rek xam ne kii amul benn problème. Waaw, mais nag xam nga ya nit ki moom, man moom bu ma amee jabar moom dama koy raay, mais du ma ko dóor. Franchement, jigéen princesse la, kenn waru koo dóor, kenn waru koo mettital. Waaw, mais nag xam nga rek mooy loolu. Sëy moom nii la nit ñi. Man dama ne jigéen ñi da ngeen war a bàyyi tëdd seen taxaw, tëdd si lal, toog si lal seen kër bi, yàqam ci ngeen ko torop te xamoo leen si lu leen di dugg. Boo leen di dugg, xool leen ci li ngeen di dugg bu baax. Xam nga, ndax nit ki tamit, nit dafa lëndëm, jikko ak borom pax, xamoo leen si nga muy nit ki ku muy dugg. Parce que tamit nga fekk koo xam ne soirée ko ñor tam, bu demee si soirée nga taxaw yow kese, guddi gi ngay gis sa bopp yow kese, foo geesu gis sa bopp tamit, loolu dafa neexul, metti na. Ndaxte bu demul woon sax du ma koy jëli.
Ban conseil ngay jox góor ñi nga xam ne que ne ñu ngi def, ñu ngi maltraité seen jigéen ñi en tant que góor tey, ban conseil nga leen di jox?
Ah, góor ñi kat moom, góor ñi moom damaa bëgg ñuy teral jigéen ñi, bañ leen di dóor, bañ leen di xas, bañ leen di saaga, parce que jigéen princesse la. Nit ki looy def, xool xool si sa yaay. Jigéen ñi dem nañ ba repesté wu nit bàyyi nañ góor. Te man li ma jaaxal, jigéen ñi naan bàyyi nañ góor yëpp danoon lamb, looloo ma jaaxal.
Cheikh, gis nañ la nga dem soirée Wally. Te gis nañ ko ne soirée Wally, pour nga yéeg seenam rek yombul. Tey nan nga def ba yéeg ci chaîne bi? Dañ la boole ak moom, parce que gis nañ nga def duo bu garaaw sax, bu neex a neex a neex. Loolu lan la la def bi nga yéegee ci chaîne Wally?
Waaw, xam nga seen Wally nag, dama toog rek, sam benn boy ni ma nañ dem Wally ba. Mu ne ko amul problème, ma solo ñu dem. Xam nga mu demee nag, xam nga yéeg bi nag moom day metti parce que ñi rang ñoo bari. Dama fekk ñu bari rang rang.
Yéeg ci chaîne bi dafa amoon rang.
Fii rang bu metti sax, bu bari.
Nan nga def ba yéeg?
Waaw, parce que waaw, man nag lu ma def ba man ba ma dama ñëw dugg soirée bi, xam ne damay yéeg, parce que dama dugg rek mel ni star bu ñëw. Xam nga ñëpp seex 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 seex. Xam nga muy si njaay bu ñëw ba si man ni ma tey moom li nga def bu baax la. Avant si entrée bi woom ba ma ñëw, mu ne ma tey li nga def lu baax la, ñëw baal si. Xam nga sama neex na trop. Xam nga ma dugg nag, fekk rang bi, gars yi waaye ku nekk gars yi di saraxu ay waay yéegal ma. Xam nga ma toog rek soirée bi di toog. Xam nga man bàyyi ma sa xel ay affaire de yéeg moo la, mais xam naa ne dinaa yéeg, nu ma def dinaa yéeg. Xam nga affaire bi di waaj a jeex, di dem di jeex. Xam nga gars yi di saraxu léegi, may si njaay fekk ma fa fi ma taxaw, jàpp sama loxo ba yéegal ma.
Bi nga yéegee ci seen Wally, yéen ñaar ngeen def duo, lan la la def?
Waaw, parce que tamit yéeg naa si Wally, mais gars yi fi ñu doon xaar seex mooy seex di contretemps, seex di way leneen. Xam nga Ramdaan dafa metti. Ramdaan kenn rek ko mën a dégg muy Wally, parce que Ramdaan li ñuy tëgg dafa doy waar. Waaw, am na sama mag yu yéeg sax di juum, ay sama morom papa di yéeg di juum. Mais ba ma yéegee, gis nga boo yéegee seen Wally, bul jàpp ni Wally taxaw, newalal ni keneen a taxaw, melal ni sa morom. Boo ko bàyyee xel rek da ngay juum. Mais ba ma yéegee bàyyiwuma ko xel, man way bi rek laa topp di way ak gaam bi. Waaw, moo tax bàyyi ma xel ni Wally taxaw, damaa jàpp ni waaw, quelqu'un rek moo taxaw quoi, moo tax ma mën a dem normal.
Bi nga demee, ban way nga way at moom ngeen def duo?
Non, dama dem way magu démb yi la. Waaw, xam nga Ku magu démb yi, ku ne xam ne Wally magu démb yi lay jeexalee.
Ban si? Ban son nga dugg yéen ñaar ngeen koy def duo, ban la ci?
Son Ndeye Marie Ndiaye Gaw la.
Est-ce que mën nga ñu cee may tuuti? D'accord, yow la ñuy déglu.
Alala kema bo manqué, bo manqué kalaba alala ke kobe kala bayile kala balo josom bayila Mariasin may se biige, may se biige Mariasin. Ah, man daal bakk naa laay. Waaw, jagay sa yaay, coonay sa baay, moom la ñuy jooyte ni gënu Mbokk mi yaay Mbay Si Njaay, mbokk mi yaay Fallu Beeseme, mbokk mi yaay ñaaxarañ loo, kooku mooy loo ndam loo ndam siré, maa la war a way, maa la bàkk, maa la jiin ñaaxarañ loo ndam, mbokk mi yaay Modou Lo wuy ñaa ñëw naa. Loolu rek laa ko dooral, xam nga. Ñu diyee ko.
Léegi bi ngeen ko duyoowee, Wally lan la la wax ci kaw chaîne bi?
Waaw, Wally daa wàcc seen bi, bàyyi ma ak seen bi, ma continuer. Moom boo xoolee sax man maa tëj soirée bi.
Macha Allah, mais amul yenn kàddu yoo xam ne que ne dénk na la ko ci kaw chaîne bi?
Non, waxuma dara moom. Waxuma dara vraiment.
Nan nga gisee juboo Wally Seck ak Sidi Diop bi?
Waaw, jubóo bi day wan ni àdduna amul solo rek, xam nga. Te tamit lépp rek ñoo bokk Sénégal. Seen Sénégal kii gañ. Moo tax gars yi rek ñooy nekk di xam mooy ñi xamul. Xam nga, mais nag ñi xam pire xam na ni Wally Seck ak Sidi Diop moom ay frère lañu.
Noo gisee Zénith gu Sidi Diop bi?
Waaw, Zénith bi tamit, xam nga rek ku nekk dina fa tëgg. Dama fay gis sam bopp rek, xam ne dinaa dem ba fay tëgg rek, xam nga.
Tey boo ma doon wax lu la gën a neex ci musique ak li nga xam ne que ne moo la gën a naqari ci musique, lan nga may wax?
Waaw, musique moom dafa doon loo xam ni dafa garaaw. Parce que tamit musique dafa garaaw, parce que ku nit ñi di tudd rek koo yow war nga xoolaat sa bopp. Xam nga, ndax làmmiñ jigul sax nit, waxuma la ak bant. Waaw, làmmiñ dafa garaaw te cat dafa sew. Moo tax ma bëgg rek gars yi moom, musique moom dafa doy waar, yàqante mi ngi ci, lépp mi ngi ci. Waaw, musique dafa doy waar. Mais nag
moo la si gën a neex?
Waaw, musique moom lu ma si neex moom mooy nit ñi lay bëggee rek, xam nga. Nit ki doo ko xam te mi ngi lay bëgg te Yàlla tax. Wallahi lazim, chaque jour nit vocal la wala nit woola wala ngay dox nit gaari otom ni la yow rek laay topp ba si sànq, xam nga loolu dafa neex. Waaw, loolu rek moom xam ne loo def benn rek yokk ko.
Tey boo doon jox conseil ndaw yi nga xam ne ñu ngi doog a dugg ci musique, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, ndaw yi moom ñu gëm rek, xam nga, gumba taxlu, parce que tamit dinañ dégg lu ne. Parce que tamit kuy ndaw, li may wax ñëpp rek, ñu bàyyi di aw wala ñuy bàyyi di ñu bañ ñu leen utiliser. Kuy ndaw teelal ber sa bopp, parce que tamit loo ñoddi rek Yàlla fekk la si. Waaw, loo xàcc rek Yàlla loola lay def. Kon nag ñu gëm seen bopp rek, jéem a ber seen bopp, liggéeyal seen bopp, incha Allah Yàlla da leen siy fekk si, Yàlla seetaanul kenn.
Incha Allah. Tey ban anecdote nga may jox? Récemment dégg nañ sa benn agression bu ñu la doon agressé. Tey ban anecdote nga may jox ci loolu?
Non, agression ba ma gën a metti nag ay 2 heures, 2 heures si suba la.
2 heures si bëccëg.
Waaw, Wakaam. Wakaam, 2 heures si bëccëg, Wakaam, émission bu ma amoon 7TV ak Papa Ndiaye. Waaw, ñu yegg si salle d'attente bi, sama gars yi ñu ni dañoo xiif, ñu teg bagage yi foofu, ñu wàcc ba ci descente bi di wàcc, xam nga. Man damaa jékki-jékki rek gis ay coups yu dal sax, ñu dóor ma ba ma nooy. Dañ ma dóor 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 ba ma ni welañ. Waaw.
Lan lañ jël si yow?
Waaw, jël nañ sama sako, sama saak, samay dàll, sama téléphone ak 200 000, mais moom sa téléphone bi rek lañ indiwaat.
Léegi yow, bu ñu la dóoree ba pare, da nga dem def émission?
Waaw, dem naa def émission, mais def naa émission moom ba pare. Mais damaa pare nag, mënatuma dox.
Xanaa sapeur boo la jël si.
Kay kenn xamul li ma ci, dama pare rek mënatuma dox moom.
Secka, Cheikh Secka, kontaan nañ si émission bi.
Maa la gën a kontaan.
Di la remercier bu baax a baax a baax a baax si dalal bi ñu dalal.
Maa la gën a bég.
Accordé ñu ba ñu mën a wéyal waxtaan bi. Lan ngay tàggatoo sa fans yi?
Waaw, maa ngi tàggatoo ñëpp, di gërëm Seydina Aliou borom xaas. Waaw, ki nga xam ni Baye Niass moo ko ñaanal, xam ni lu mu wax mu am, naxul kenn, barke yonent bi, nangul sax ku ko tudd. Seydina Aliou mi ngi dëkk fii ci te Aliou Sow, barke yonent bi, kenn du moom ci mim réew. Waaw, man moo ma jox socc bi may soccoo bi jaaxal gaay yi, jox ma li may raayoo.
Xam naa dañuy booleen moom rek.
Non, Seydina Aliou faa ma boole nag moom, ndax Seydina Aliou lépp rek daf ma ko defal ni ma seex bul ma jox dara. Barke yonent bi, di nga xam ni gaay yi maa leen mën te kenn gisuma, te Seydina Aliou rapport la woon de.
Ah bon?
Waaw, moo doon mooy rapport Baye Niass bi doon def tent yi fii rek.
Dëgg la.
Waaw, daa tuub nag, ñu seexal ko, mais léegi macha Allah, sama waa ji nee naa ko yaa mën ñëpp, Seydina Aliou. Defal loola neex, yow maa ngi sa ginnaaw, loo deful rek ci yow la, borom xaas, yaa mën ñëpp.
Dëgg la.
Di gërëm sama yaay, di gërëm ñëpp daal, di gërëm caat Sama ménagère bi nga xam ne moom mooy loolu, moom dama ne ko demal théâtre yi, neex la def, lu ko neex rek lay def. Waaw, mooy gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm Pamar mi nga xam ni kenn du moom ci mim réew. Maa ngi gërëm ñëpp daal.
Merci beaucoup. Waaw, mbokk yi di safoo di seetaan Allô Sénégal, tey lii lañ leen indiloon, yaakaar naa ne dina leen neex. Kon nag ñu ngi leen di jox rek dig daje ba beneen yoon, incha Allah, at beneen daanaan. Merci beaucoup et à la prochaine, incha Allah.